Cinquième combat de la soirée baa ngi noonu ci digg géew gi. Mu war a dox ci diggante Ton Siteu. Ndeysaan, Ton Siteu ak ki nga xamante ne mooy Fils de BM. Ton Siteu mu ngi bàyyee ko fële de école de lutte Daara ji, waaye Fils de BM mu ngi bàyyee ko fële ca Bada Jonn. Ndeysaan, Fils de BM a ngi noonu di cëppi cëppi. Fils de BM a ngi noonu, ndeysaan. Fils de BM a ngi noonu, ndeysaan. Nee na moom mooy doomu BMW. Ma ne ko lu tax nga tuddee sa bopp Fils de BMW? Mu ne ma man maay doomu BMW. Waaye mi ngi dajee xale bu doy waar, xale bi nga xamante ne bi mu fi mujj, ndeysaan. Digganteem ak adversaire am, nee naa la loolu njar ndeem la woon, ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, li làmb nangu ak li làmb bañ. Cinquième combat, coup de sifflet moo leen boole, coup de sifflet moo leen dàqale. Amul gaji, amul matte, amul ñoppati, waaye am na galgal, am na caxabal, am na nooju. Ndeysaan, arbitre baa ngi ne tekk tekkaaral. Ton Siteu pare nga, Fils de BM pare nga. Ay ca, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Fils de BM moo leen woon ginnaaw, ngemboo ngemb lu bële li, jàkkaarloog Ton Siteu. Ndeysaan, Fils de BM ak Ton Siteu. Fils de BM, Ton Siteu. Fils de BM ak Ton Siteu, ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew gi. Ton Siteu ak Fils de BMW. Ña nga leewtoo, dagg nañ leewtoo bi. Ay ca, Ton Siteu ak Fils de BM. Ton Siteu ngeen jàkkaarlool, Fils de BM moo leen woon ginnaaw. Kee bàyyee ko daara ji, kee bàyyee ko Bada Jonn. Gauche droite, laa ilaaha illallaah, door na ko gauche droite. Attention, attention, ña nga ca xeex bi, ña nga ca. Fils de BM, Ton Siteu. Hee hee, école de lutte Bada Jonn, Bada Jonn la jógee, ca Bada Jonn la jógee. Jël na tànk ba mu bàyyi bu bañ. Fils de BM ak Ton Siteu. Fils de BM ak Ton Siteu. Fils de BM, Ton Siteu. Fils de BM ak Ton Siteu. Fils de BM ak Ton Siteu. Fils de BM, Ton Siteu. Jàppante nañu waaye ña ngay rokko sant ci suuf. Fils de BM ak Ton Siteu. Ndeysaan, tey ñu ngi ci journée des managers. Ñu ànd ak Kanji, borom Touba Dar Rahman, borom TDR. Waaye duñu fàtte Jador. Nee naa la ataay Jador am na, vermicelle Jador, macaroni Jador, ba ci diwlin Jador. Waaye ñu ànd ak Eric Favre, ndeysaan, mu ñëw daal di yokk ci làmb. Waaye duñu fàtte jàmbaar booy. Jël na ko, jël na ko mu bañ, ña nga ca suuf ñoom ñaar. Waaye duñu fàtte Ndiaye Global Business, ndeysaan, ci sponsor yi la bokk. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ton Siteu ngay door ci kaw, waaye Fils de BM mi ngi jàpp fi mu jàpp rek bañ a bàyyi. Ton Siteu ak Fils de BM. Ton Siteu ak Fils de BM. Ma ngay rokkos ci suuf di rokkos ci kaw, di rokkos ci suuf di rokkos ci kaw. Waaye nee naa la Cheikh Bare ngi noonu ci biir stade bi, ndeysaan. Tey baari baari bi, doomu ndaw Baba Jaxal. Ton Siteu ak Fils de BM. Babacar, waxoon naa la ko, xale bu naqaree bëreel la.
Non, yomb na bëreel.
Ton Siteu dafa naqaree bëreel.
Ton Siteu, damaa gis sax ñu xeex une deux yu métti dal ko.
Waaw.
Mais dama gis mu résister une deux yi, te boo xoolee mu ngi ci suuf di wër bëre bi nag.
Dafa mën a résister ay coups.
Waaw, non, résister na coup yu.
Gis nga, gis nga lii, gis nga lii, gis nga lii. Wóorul, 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 wóorul.
Moytul.
Laa ilaaha illallah.
BM mi yaramam mi tàng na de, matul. Ah way, da koo lan mbëkk. Kon day ñàkk combat bi de.
Laa ilaaha illallah.
Mbëkk moom bokkul. Fu ñu jëm ardo? Siteu mbëkk.
Laa ilaaha illallah. Ay waay Ardo.
Ca Ardo.
Babacar nee naa ko Ardo des fois dee ul tuuti meew nga bàyyi alcool mi.
Waa déet, meew baaxu ci ab góom, alcool rek a ci man.
Mais buñ leen joxee alcool ba pare mu jox leen meew ñu naan.
Waaw, xanaa loolu, waaw, buñ la fajee ba pare.
Ah waay waay waay.
C'est que ñaari xale yi dañoo ñeme.
Dañoo ñeme.
Waaye nag boo xoolee Fils de BM moo dominé ci xeex bi.
Moo dominé ci xeex bi ba pare.
Looloo jaaxal Tons Siteu.
Ci face to face bi da ko waxoon seen mujjee jàkkaar lool.
Waaw.
Ne woon na ko foog ma duma la ba pare doog laa daan.
Waaye mbëkk bi ñuy wax bu ci amee.
Ah.
Mën naa ñàkk ko.
Ah, bu ci amee.
Ah.
Mais est-ce que arbitre bi signalé na ko moo tax mu daw yi de sifflé? Xaw ma nag, waaye ña ngay waxtaan seen biir. Waaye Baare gi yëngal stade bi, Cheikh Baare gi noonu ndeysaan.
Ah oui, xale yi daal.
Eh.
Tey daal maintenant yee woote.
Mais est-ce que xam nga ni tey Cheikh Bary ndeysaan dafa ànd ak Baba Jaxal? Keroog bi Baba Jaxal di ñëw moo ko indi.
Cheikh Bary.
Cheikh Bary ma la ngay gis ne.
Waaw.
Ndeysaan ñu daan Baba Jaxal mu am lu ko naqari.
Ndeysaan.
Ma seeti ko mu daan ne ma matu bis bii tey bakkan laa ciy teg. Ma ne ko lu tax nga ciy teg sa bakkan? Mu ne ma tey jii bu ma daanoo rek dina métti ci ñun torop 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 côté waa sam-sam bi.
Dëgg la.
Ma ne ko waaye Yàlla yor ndam.
Wallaay.
Mu ne ma waaye tey dama fay teg jeexal, dinaa yëngal, dinaa xeex te dinaa bëre. Ma ne ko kon nag bala cinq.
Waaw, tey de lépp.
Waaye tey lépp dina leer.
Lu waay waxoon daal na ca.
Xale yaa ngi noonu Ardo cey Fils de BM.
Wala entraîneur bi lay waxal léegi.
Cey Fils de BM ndeysaan, Cheikh Bare ngi noonu. Oh Cheikh Bary, Bari Bari la ndeysaan. Ba jeex na, da koo mbëkk. Combat ba jeex na, da koo mbëkk. Xale yi bàyyi nañ, bàyyi seen yëfi wayu yi indi fii.
Loolu bokkul ci làmb.
Bàyyi leen seen yëfi wayu yooyu.
Ko door a mitti.
Bàyyi leen mbëkkaate mi.
Gañe na combat bi.
Danga koo mbëkk ndeysaan. Fils de BM a ngi noonu. Fils de BM na ñëw fii. Babacar duggal.
Gaay.
Laay laa.
Booy yow. Fils de BM.
Naa la.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Mais combat bi yaa ko gagné de la l'arbitre wax.
Barki Seydina Mohamed, maa ko mën fuuf, billaay wallaay taala. Waaye la ba doy waar rek.
Mais Deux combats, deux victoires.
Deux combats la am, deux victoires. Deux combats la am, deux victoires.
Mais dama gis ci côté xeex bi da nga ko dominé ci xeex. Xeex nga ak moom inde yu metti.
Billaahi wallaahi taala, bu nu jeexoon bëre bi moo ko daanee loxo dem gi ñun, barki alxuraan. Maa ko dàq bëre, xanaa seetaanoo fii suuru combat Forza Franc jël bi ma fi daan.
Ah kay.
Barke Seydina Mohamed, lam ji gisaguma fi sama morom moo xamante ni mën na maa yem ak yow tey. Billaahi wallaahi taala.
Foo dëkk yow, Réfane wala Ndereb wala?
Ndereb laa dëkk, Ndereb.
Ah, Ndereb nga dëkk.
Waaw, bee mooy sama turandoo.
Ndundur nga dëkk wala fan?
Ndogo.
Ndogo.
Waaw, koñu sa Ndereb, maag sa Ndereb ak Kewel 2 ñoo bokk koñ. Mais maa ngi sant Yàlla nag. Di sant sama yaay bu baax, sant sama papa. Di sant waa Bawol gépp, di sant sama, gis nga li ma fent tey. Barke Seydina Mohamed, bolok bi ma joxoon ba ma jógee signature bala jeex, billahi wallahi taala. Barke alxuraanu karim.
Ñaata combat?
Bii mooy sama deuxième combat, deux victoires, mais maa ngi sant Axma Ngom, barke Seydina Mohamed, ba ma fayam. Billahi wallahi taala, këram la ma woo, may ma xaalis bu bëri, billahi wallahi taala, jëndal ma bologu bi, barke Seexul Xadim. Moom laa doon bëreel combat bi, Axma Ngom, billahi wallahi. Di sant Omar Sarr, sama papa Baye Ousmane, sama tante Bintu, aw ma seen fay, Pape Ngom. Di sant May su ndaw, May su ndaw maa ngi koy sant bu baax maam, billahi wallahi taala, jëndu ma lekk, barke maam Seera Fall. Xale bu ndaw laa may jëndu ma lekk. Di sant Khady Diouf, di sant waa Pompier gépp, Bamba Sarr, Bamba Sarr day son ci man, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Ili Sukoy nag, Elimane Sarr sunu coach su mook village, da ngay entraînement loo di la jàngal bëre, di la jàngal xeex, barke Seexul Xadim, li ma bëri lépp moom la. Mais victoire bi ñaaxarañ loo laa ko may, Axma Ngom, Axma Ngom, waaw, ñaaxarañ loo.